Defal li leen gënal, parce que man bu ma dégloo Charles Faye njàpp sax nee na ko je ne comprends pas, mais man je ne comprends plus. Déglul fii.
C'est vrai. Charles, kii di Mamadou Sy aussi, Tunkara, Mamadou Sy Tunkara mi nga xam ne aussi dañuy gis muy def ay intervention si espace médiatique bi, moom tamit oolu neen ko foofule si division spéciale bu cybersécurité tey ji si ajum mardi gi, gannaaw rek ba mu yëkkatee ay kàddoom jëmale ko ci Assemblée nationale ak loi bu ñeel wàllum criminalisation de l'homosexualité. Nee na boobule loi aurait été rejetée par le bureau de l'Assemblée nationale, mu tax ñu woolu ko.
Moi, je pense que on joue avec le feu dans notre pays.
Loolu warul tax ñu woolu ko.
Sénégal.
On joue avec le feu. Waa ji yaakaar ne ci woowu Tunkara bi, déglu ko, nekk ngóor jigéen gi lay wax.
Dafa am loo xamante ne loi bu leer ne la. Nit bu ñu jàpp si muy def naka sudul noonu, te teguñu ko dëppool ak suñu loi, buñ la si jàppee flagrant délit, loi dal sa kaw. Acte contre nature la ñu wax, du dëgg? Defe naa loolu rek war na doy sëkk. Ba pare, bu ñu waroon dem si criminalisation, très bien. Le temps ngay criminal, le temps ngay dem procès, ngay dem temps bu mu jël, Sénégal ant na loolu. Je pense qu'on a une excellente loi.
Excellente
On a une excellente loi qui dit que c'est sur l'acte. Maintenant, quand on va venir sur la
Criminalisation.
Criminalisation de l'homosexualité, Mu doon benn mot bu doy waar si biir yaa homme, homo, homme.
oui.
On est d'accord?
Oui.
Très bien. Nit ki lan la am? Dañuy wax rek. Nit ki lan la am? Nit ki ay hormones, ay kii la am, oestrogène ak yu demee noonu. Donc tu vas condamner, boo duggee loolu si loi, ça veut dire toute personne qui sera née avec quelque chose d'insuffisant qui lui fera qu'il sera plus porté.
Xam nga li doy waar mooy nee na on joue avec le feu ci wàllu loi góor jigéen, ne am nañ un excellent loi, mooy loi bi ñu amoon. Excellent loi boobu muy wax, pourtant moom la ñu amoon 2015, xaw ma 2017, bi góor jigéen ñi tàmmoo heure bi sax, jamono yi bisub gàmmu dajanteeg 25 décembre la tombé noonu, 2015 wala 2017, benn la ci, non, 2015 la yaakaar naa, 25 décembre 2015. Ñu dem ci fu ñuy jàngalee ñoom rek di fa takkante. Sidiki Kaba, ñu jàpp ñooñu war leen a àtte, te pourtant waa ji Charles Faye nee na on a un excellent loi. Excellent loi boobu ñu am, ci la ministre boobu joggi woon pa ne góor jigéen yooyu dañ leen a war a bàyyi ndax defuñu mbir mi, ndax mbir mi bu nekkul mel ni tuq sa ca gën na sa, maanaam loolu mooy acte contre nature. Te alors que ñun ci boppam naturellement saa wolof nopp na faatu muy góor, faatu di jigéen, ñu dem maye leen, loolu c'est naturel. Waa léegi acte contre nature kay mooy saa wolof moom daa ñëw nopp ma ñuq mi ñu di leen takk, loolu du acte contre nature. Pourtant excellent loi boobu kooku di wax, ci la ministre ba woon Sidiki Kaba ca la jafandu woon. Man nag dama ko wutalewul moom Charles Faye bi, wutalewu ma ko ak Sidiki Kaba ak ñeneen ak ñeneen ñuy jël mbir, parce que dégg nga li mu wax, mi ngi ñuy dugal sax ci naan di layal ki juddu ah hormone testostérone, xaw ma nuñ koy waxee, hormogène niñ koy waxee ak yooyu. Mais ànd sàmm jikko yi ay dof newuñ fa. Ñun lii lañ njëkk a xalaat, waxuñ leen ku efféminé rek, maanaam ku xaw a tooy wala nangam nangam nga dem taxaw ko, déedéet. Moo tax lii biñ ko indee, ku mel ni Amadou Ba ci assemblée daf ne, parce que même ci loi, même ci ñun sax fee as ànd sàmm jikko yi, Babacar Mboup bu daan ci yëkkati, da ngay dégg ñu ne dañu am ay bàjjan, seen bàjjan yi. Xam nga gis naa fi benn journaliste boo xam ne mi ngi doon def benn, mooy bis bi muy naan ku xa sama turandoo mooy koo xam ne amul turandoo paa Sénégal, mooy tem nekkoon Seneweb te bàyyi léegi, nee na léegi ab activiste la, Ameth Ndoye. Fa mu doon taxaw di wax loolu, mi ngi teg benn kaas. Kaas bi lan lañ ci def? Bon, mbootaay guy jàppale góor jigéen ñi muy Oxfam. Tey loolu mu teg tey Oxfam day def leneen ak leneen.
Mais kaas boobu ñu teg mënoon na nekk ne ñu bind ci, damay jël exemple rek, ñu bind ci nekkal góor jigéen wala moo gën a neex wala moo gën a nangam nangam. Fii da ngay gis sax ay nit ci ay live léegi, benn waay doon góor jigéen nekk ca kaw naan waa nii laa koy defee su ma la kii lii moo gën a neex wala nangam nangam ala yooyu. Tey bu ñu demee bay teg ay loi, tey dañ ci war a xool kii seen bàjjan moom ñoom góor jigéen yi, kii seen yumpaañ, seen maam nday dikke ba seen njëkk yi ak ñëpp lañ ci war a boole. Bañ nañ ko, dañ naan la LGBTQ plus, limal la ba waxal la yooyu. Dafa am li ñuy wax bisexuel ak transgenre ak nangam, yooyu yëpp seen biir. Waaye ak ñi leen di propagandal, artiste bi nga xam ne mi ngi tëgg concert mën cee jàllale ci digg bi sol seen tiset, kooku dafa war a am ay da yooyu nag la Amadou Ba laaj ci ne yu mel nii moo tax dañ ci war a taxaw càmbar ko. Am na sax yu mu wax yoo xam ne ñoom sóoraale wuñ ko. Yow ñu yegg si fii ngay jug, dégg nga kii ni mu waxee, kii il est pour ñu bàyyi mbir mi ni mu nekkoon, nit nekkaat ci di prox ndoll te pourtant.
Xam nga ça, lu jëm ci wàllum criminalisation de l'homosexualité, c'est-à-dire que dafa am ay ndëgg sërëx yu ci
Non, damay ñëwaat ci le mot crime bi ci laa doon ñëw, da nga ma dog rek. Loolu Ànd Sàmm Jikko Yi déposé wul criminalisation, est-ce que xam nga loolu?
Modification la ñu wax.
Waa non, xam nga bi ñuy dem ñoom Max bi fi Obama ñëwee. Ba Macky Sall wax pareeguñ, ñoom dañoo ñëw dugg ci programme dépénalisation. Biñ ci duggee nag, xam nga booy campagne teg li nga gën a bëgg, da ngay laaj lu gën a sori pour mën a daje ci benn affaire. Léegi loolu bi ñu koy wax ñun Ànd Sàmm Jikko Yi, ci la ñu ay kilifa, ay juriste, même ay magistrat. Boo xoolee ku ñu wax Aline Souaré bi nekkoon Bennoo, mi ngi woon ci biir, ci ñun la doon jàpp, même de même que Ablaye Wilane ak sëñ Mansour Sy Djamil. Bi ñu waxtaanee ñu ne leen, ñu ne ñu li ngeen bëgg mooy problème bi ñuy wax léegi rek ci criminalisation viol ak vol de bétail ak yooyu. Li ngeen bëgg mën ngeen ko am ci ñu durcir peine yi. À la place de crime muy def 10 ans nangam, nañ ko def 7 ans. Maanaam durcir peine yi ba nga xam ne nit ki mën naa jël 7 ans wala nangam. Loi bii nga xam ne moom la Ànd Sàmm Jikko Yi déposé woon ci fële ba ñu rejeté ko, loolu moo ci nekk. Bi ñu yóbbuwaat tey, yóbbuwaat fële nu mu tuddati ci kii, loolu moo fi nekk. Pas crime, crime benn criminalisation xeetu slogan la pour am li gën a bari, parce que dañoo gisoon ne jamono boobu tubaab yi ñu ngi ñuy taxaw pour ñu wax ne alalu Sénégal pour nga wootee campagne dañu war a criminaliser ak yooyu. Slogan boobu moom moo ci mujjoon nekk, donte ne ci njëlbeen gi nag loolu lañ soxla woon, mais dafa mujj ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi durcir peine yi ba nëga ni moom moo nekk ci biir loi bi nga xam ne moom lañ déposé. Bu loo neex su ma la ko fàtte sax, su ma xamoon dañ koy laal, muy ma woowaale Babacar Sylla wax ko ne ko doon nañ ko, mais amul problème, danañ ci waxaat, danaa la passe numéro am après. Nii la demee. Kon Ànd Sàmm Jikko Yi, li Saar la fay di wax, li ñeneen ñi di wax ak yooyu, ñun dañ ko sóoraale ba moom la ñu dugal ci loi bi. Leer na.
Léegi aussi xam nga dafa am des enjeux économiques. Des enjeux économiques. Je pense que loolu su ma juumul Ousmane Sonko mos na ko xaw a junj ne dañuy def attention. Parce que yàkkamti fi baral fi ay jéego fast track ba criminaliser ko, loolu ça peut avoir des inconvénients économiques. Parce que dëkk yi nga xam ne Waaw, non, ça dépend.
Dindil crime gi.
Man, on parle de crime, on parle de modification, on parle de dépénalisation, whatever. Mais c'est-à-dire que la pression qu'on veut mettre, que ne way ñoom ñoo ko digg woon dans l'opposition, une fois bu ñu yegsee ci nguur gi dañ ko war a def. Dama ne c'est-à-dire que du noonu la war a mën a demee. Mbir yi dafa am des calculs yu ñu ci war a def. Réew moo xam ne jot nga criminaliser wala nga dépénaliser wala nga def nangam, li nga xam ne moo di yenn organisation internationales yi dañuy teg des sanctions et que Sénégal actuellement il traverse benn moment bu xaw a difficile sur le plan économique et cetera.
Mais buñ ko waroon a criminaliser, non, non.
Mais attends, ça, est-ce que le régime actuellement li muy dund, il prendrait le risque justement?
Non, non, dama lay wax ne nappaate gi ñu gars yi di teg, est-ce que xam nga les lobby yooyu ñoom ñoo nekk ci daanu jamono bi. Maanaam ñun fi, non, déglu ma wax la rek. L'arrivée Trump, de même que kii, xoolal président Diomaye bi mu demee Nations Unies di wax lan la premier ministre luxembourgeois bi di wax. Ak bi muy adressé moom ci boppam, bi muy adressé président ONU. Bi mu waxee loolu ba pare, mi ngi naan ko acquis yi ñu amoon, parce que ñoom dafa am ay acquis yoo xam ne dañ ko am ba fii. Jamono yi ñu nekk tey, àdduna da leen commencé di weddi, même ci réew yooyu ñu yaakaar, même Amérique wala feneen ak feneen, bari na nit ñu ko fay kaas. Maanaam doole ji ñu yoroon yoratuñ ko. Du dee nag danañ la bundu xataal wala nangam ak nangam. Ñun bu ñuy légiférer Sénégal, pas dañoo ragal ñàkk wala ragal ku ñu sanctionné wala nangam, déedéet. Dañuy bañ li Macky Sall defoon ci vol de bétail war a criminalisation viol, yeneen ak yeneen di la ci topp wala muy indi lenteur wala. C'est pour cela looloo tax ñu war a ñëw def li nga xam ne durcir peine yi, mais pas pour def ko ragal tubaab yi wala ragal nangam nangam. Ñun buñ bañ nañ bu biñ ñëwee yaakaaruñ ci ONU Bàyyiwuñu leen xel parce que jàppoon nañ ne ci 2025 bi mën nañ ñëw wan ginnaaw, te effectivement loolu moo am. Suñ sóoraalewul woon compter ci suñ bopp wala xool yeneen i mbir yuñ mën a lijjantee xaalis, nanga ni réew mi daanu na te mi ngi dox. Maanaam yi ñuy def seen bopp yi noonu.
Réew maa ngi dox, mais métti na it de.
Ah mais dana metti kay.
Ah, voilà.
Ku xulli bañ sàcc sa det kase, nëbbal la 5000 milliards kay, fala mbir ya amee problème, faaw ñu sibir ko.